Foofu talent maa toog ci king bi te boole toog ci ring bi. Li nga ñett booy dafa bëri, ñëwal toog ci beat bi. Li nga gis rek du lii, booy dañoo xuus ba yegg si. Bépp jafe-jafe nga dund ba yéegal level bi. Nangu naa may mu bi bu tegoo tey ci ring bi. Li ma jot a dund dafa bëri, ak ma may mu wax si. Dañu jàll ay étape yu difficile te jël temps. Suñu objectif yi moo ñu sauvé, mentalement nous sommes prêts. Tàggu Yàlla taal sànni si ma ci rival. Boo jéem a fay di nga sauvé, nangu naa daw. Mujjee yegg si gën a siiw, soo sooy këpp ma bëgg a liw. Show bi dox ma di ko biiw. Dëgg bi ak sama bi ko jéem sax du dem, da ngay bàyyi bu mën ko. Ko jéem sax du dem, da ngay bàyyi bu mën ko. Jéem sax du dem, da ngay bàyyi bu mën ko. Ko jéem sax du dem, da ngay li may def ni talent, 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 am foofu talent, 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 am foofu talent. P I O G, yow da ngay laajte ori jaw ji corrompu dama ci taas na fiti bépp référé man damay yéere avance li ma bëri ma ci nu mu bëri taxul ma découragé teg na ngoro may caché pour damay am ay police sama tur bi ngay tudd lu bëri wala seen interview dama leen di may loolu suñu sëriñ ba seen jaaxal su ma ko demoon def lu bëri taxul doo découragé booy def si fës ko te woo jaw yaa déclaré amati na ko na fi laaj ma waa pédago sama contrat ak yow dama koy jox du jeex léegi ne ko ndaw laa bëgg ñu choqué xam ni lii du jeex léegi. Jéem sax du dem, da ngay bàyyi bu mën ko. Ko jéem sax du dem, da ngay bàyyi bu mën ko. Ko jéem sax du dem, da ngay bàyyi bu mën ko. Ko jéem sax du dem, da ngay bàyyi li may def ni talent, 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 am foofu talent, talent, jërëjëf sa talent, am foofu talent. Ahmed Boy fu mu nekk dafay def lu baax. Fu mu nekk dafay def lu baax. Fu mu nekk dafay def lu baax. Nii fu ñu nekk dañuy def lu baax. Jawle fu mu nekk dafay def lu baax. Moussa Fu ñu nekk dañuy
def lu baax. Maximum de bruit.
Yes.
Gars yi, dégguma leen de. Dafa mel ni da ngeen sedd de. Affaire yi mooy nday la, doo leen nday yëngal. Ay, da ngeen di nday yëngal. Du ngeen ay ragal, wane leen seen bopp. What's up? Ragal lu ñu de. Wala ñu daal di beneen.
Yes.
Yes.
Yes. Yes. Attends, Diaw, mën na koo def. Kan moo seetaanul vidéo bi Diaw Ketchup di bu doomu taal bi? Kan moo ko seetaanul fi ma xool? Kon xam nga ñëpp seetaan nañ ko. Dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que il a réussi cette vidéo. Attention, dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax, parce que c'est une vidéo qui a fait le buzz. Oui, ma lan moo la inspiré ba nga def noonu yow tamit, yow ngeen yow kii?
Man damay toog nii rek, muy ñëw sama xel rek may def.
Waaw, boobu xale bi moo la inspiré wala lan la? Dafa def.
Waaw, Xale bi ma inspiré ak ni mu ko defee, taxaw rek ne regard bi ne.
Waaw, mais ba nga koy def, est-ce que xaaroon nga ci lii yëpp?
Non, mais xam nga man moom lu may def rek damay yaakaar ni day def buum, parce que man du ma def lu ndaw.
Ndeysaan.
Man du ma ko ndaw.
Waaw, doo ñu may benn ñamal benn affaire rek loo denc nii yéen a ko.
Seetal ma riir. C'est que man samay wax day ëpp, moo tax du ma bëgg di wax si ay mbooloo di yàq show di amul.
Non.
Baal ma toog sama néeg rek si sama caméra, foofu mën naa wax lu ma neex.
Waaw, may ñu benn waaye xoolal, may ñu benn tamit, yow tamit yaa koy jox. Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax, s'il vous plaît. Bien sûr, il est là pour magnifier la soirée. Waaye attention.